Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Misla algamamati anna saara saairatan taqiihi xarra watiisin lil hajiri xami. Mu ni misla algamamati, garab yooyu mu la doon nettali, ñu wommatul ko, mu wommat leen indi ba ñu daje, mu faj aajoom, ñu dem. Nee na misla loola kat mucjiza bu la rëy la, waaye misla dafa mel ni algamaamata niir wa. Misla algamaama mën na ni xabar la ci fial joo xamante si ni dañ ko xasaf wala ñu nasab ko sax, daal ni misla algamaamati, comme ni nga ko gisee boobaa mu doon xaal, yaani xaala kawnihi misla algamaama, mucjiza boobu comme mu mel ni moom, comme gamaama, comme niir wa nga xamante si ni moo ko niiraloon, wommatul ko, nga xamante si ni loolu mucjiza la, nga xam ne moom yi nga xam ni ñoo gën a suufe nekk ci suuf si, comme garab yi noonu ñu ko wommatale, waaye nga xam ne ñoo kawe ne ca kaw asamaan ba di bawoo ca kaw, comme niir wi lépp wommatul na sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ni la misla algamaamati, garab yooyu noonu ko wommatale, misla dafa mel ni algamaamati niir wi, anna saara fu mu dox moom sallallahu alayhi wa sallam, saairatan mu daal di dox topp ca moom la nga xam ni mooy niir wi. Wala nga ni mislal gamaamati dafa mel ni niir woowu, saairatan di dox topp ca moom, anna saara fu mu dox rek moom sallallahu alayhi wa sallam, taqiihi mu koy fegal, lum koy fegal, xarra watiisin tàngoor wu tàng jipp. Watiis dana tekki, li muy tekki rek mooy aw tàngoor, waaye danañ ko tekki ab furna, comme tannuur, furna yi nga xam ne ci lañuy def di ci daan togg wala di ci daan lakk mburoog yu mel noonu, ñu koy wax tannuur. Loolu mooy watiis. Watiis mooy aw tàngoor. Danañ ko firee tamit majazan, abbu ko di ko firee ab xare ngir tàng ga muy tàng la cay tuuru ci deret, danañ ko wax watiis. Waaw, moo tax mu ni la anna taqiihi mu koy fegal moom niir woowu, xarra watiisin tàngooru jant. Waaw, foofu nag dafa ko nuroole xarru shamsi ashabihatu bil watiisi fil xaraara, tàngooru jant bi la nuróoleeg aw tàngooru furna wala tàngooru wu man di doon. Moo tax mu ne xarra watiisin, tàngooru jant bi, taqihi da koy fegal te xarra watiisin ci tàngooru jant wi, xamiya ba mu tàngee, lil hajiiri ca digg ba cëgga. Hajiir ak haajira yépp benn maanaa la, mooy wasatu nahaari ida kaana xarran, mooy digg ba cëggi bu jant bi nekkee ca kaw, loolu lañuy wax hajiir. Waaw, bu fekkee xamiya mooy aw tàngoor. Waaw, xamiya nag foofu mu nekk mën naa nekk fi'lul maadi, nekk ba nga xamante si ni xamiya wa xamiyal watis, ba nga xamante si ni kii bi tàng na jër, yaani xarra watisin, jamono ba jant bi tàngee, ba nga xamante si ni xamiya tàng na, mu tàngee mu koy fegal fu mu mën di dem. Waaye mën naa doon xaal nga xamante si ni xaala kawnil watisi xamiya, ba nga xamante si ni jant bi tàng na. Waaye mën naa doon nit ismu faa'il xaamin gi nga xamante si ni ba nga xamee ni jant bi xaamin aji tàng la. Waaye foofu lim ci nam ma nettali, dañuy nettali Abu Talib dafa mosoon a génn dem saam ànd ak sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak góor yi Makka yi, seen ashraaf yi. Waaye ban ñëwee ci Baxira, te moom doonoon ab labbe di raahib ca fam newoon di jaamu Yàlla sawma am ba, mu daal di wàcc daal leen di gàttandu. Ndax lu ëpp loolu nag, lu jiitu loolu daanan fa jaar, waaye daanut génn moom ci boppam, moom labbe boobu. Waaye bile yoon dafa génn, waaw, mu leen di ceytu ñoom jéggu Quraysi googu ba ñëw ci sallallahu alayhi wa sallam, mu ni haza sayyidul alamin, kii mooy sangu mbindeef yi.
Hada rasulullahi alladi yab'athuhu rahmatan lil alamin, mooy yonent bi Yàlla bi nga xam ni dana ko yónni mu doon yërmane ngir mbindeef yépp. Ñoom daan ni ko: wama a'lamaka bi hada, lu la xamal loolu? Mu ni: innakum min xiini ashraftum min makkata walgamamatu tudalliluhu fawqa ra'si. Ba ngeen jógee Màkka ba léegi, aw niir mi ngi topp ci kaw boppam bi di ko keral. Walam yabqa xajarun wala shajarun illa xarra lahu saajidan. Nee na rombul aw doj, rombul garab lu dul ni sujjootal nañ ko moom sallallahu alayhi wa sallam. Wala yasjudaani illa li nabi, te nee na aw doj wala garab duñ sujjootal lu dul, duñ wommatul. Sujjoot nag suñ ko waxee ci yooyu, liñ ca tam mooy xaadian, mooy dara wommatul leen topp ko, lum ko def loo mu def. Loolu mooy wommatu rek la ci nam. Lu dul sujjootal nañ ko, ndax garab mën naa sujjoote noo xam ni du liñ xam ñun, mu sëgg wala. Wa inni la aarifuhu bi xaatami nubuwa. Nee na nag danaa xàmmee ak su yonentam ci tampon bi ne ci ginnaaw, muy tampon bi yonent. Thumma rajaa fa sanaa lahum taaman, mu dellu ca biir fa muy kiyee, daal di leen di defara loolu ñam. Moom jëgg googu moom Baxira moo def loolu. Ba mu dikkee nag pour jox leen ñoom woowu, kaana sallallahu alayhi wa sallam fi raaati l ibl, ma nga woon ca di, ndax moo ca gënoon a nekk xale, di góor ñi ñëw, moom mu ne ca giléem di ko wattu. Fa arsalu lahu, ñu yónni woo ko. Fa aqbala wa alayhi gamamatun tudallilu, muy dikk ñu seen la nga xamante si ni mooy niir wi di ko keral. Falamma jalasa, ba mu toogee moom sallallahu alayhi wa sallam, wa kaanu qad sabaquhu ila fay shajar, nga xamante si ni la nga xam ne loo moo accaparé wër garab gi yépp ci ker, góor ñi toog lambe nañ ko bam daj moom, kon fa muy toog kon du am ker. Maalat alayhi, waaye ker gi daal di jeng jëm ca moom. Fa mu toog amul ker, waaye ker gi jëm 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 jéng jëm ca moom. Ba mu defee loolu, Baxira daan ni leen: unduru ila fay shajarat shajari maala alayhi. Gis nga comme sujjootu garab kon mën a doon jeng googu ba tey it. Mu daan ni leen: xool leen keru garab gi jeng na jëm ci moom. Wa bi hada yakunu hada rahibu qad aslama. Loolu mën naa ne, waaye nag man mii moom xawma ci dara, awma ci benn firnde, gis ko ci mbind nii képp la ci mën a ne. Waaye li mu bëgg a wax foofu lii rek la, mu ni mislal gamaamati, garab yooyu wommatul sallallahu alayhi wa sallam, misla dafa mel ni algamaamatu, niir wa nga xam ni saairatan moo doon dox, anna saara, fu mu dox jëm rek mu daal di dox topp ca moom. Niir wi fu mu dox, fu sallallahu alayhi wa sallam jëm, mu dox topp ci moom. Moo tax mën nga ni mislal gamaamati, ni ki niir wa nga xam ni anna saara, fu sallallahu alayhi wa sallam dox, saairatan, mu dox topp ca, taqiihi, di ko fegal, xarra wa tiisin, taraayu jant, tàngooru jant, xamiya boo xam ni tàng na, lil hajiiri, ca digg bëccëg. Hajir mooy wasatu nahaar. Aqsamtu bilqamari almunshaqi inna lahu min qalbihi nisbatan mabrurata alqasami. Nee na aqsamtu, giñ na, bilqamari, ci weer wi, wala nga ni aqsamtu bi rabbil qamari, ñu taqdir ko foofu, giñ naa ci borom bi nga xam ni moom la nga xam ni mooy weer wi. Waaye bu booba ndax dangay xam ni ci lislaam kenn du giñ ci lu dul sun boroom. Sun boroom nag moom mbindeef yi am na sañ-sañu giñ ci lu ko neex, waaye sallallahu alayhi wa sallam moo ni man kaana xaalifan falyaxlif billah, aw wan wala mu ni man xalafa bi gayrillahi faqad ashrak. Ku giñ ci lu dul Yàlla, loolu bokkaale la. Waaye Yàlla am na droit giñ ci mbindeef yi moom, ndax moo ko moom, moo cay soppaxni ko, moo cay defit lu ko neex. Moo tax nga dégg muy giñ ci wa shams wa duxaaha wal qamari ida talaaha, di giñ ci jant, di giñ ci weer, wa duxaa wal leyli ida saja, di giñ ci yoor yoor. Aha, ni ki noonu. Nee na nag moom giñ na ci weer woowu al munshaqi, weer woowu way aji xar. Waaw, munshaq mi ngi jóge ci inshaqa, weer wa nga xamante si ni mooy aji xar.
Nee na inna lahu, ñeel na weer woowu aji xar, nisbatan ak nandoo ak dëppoo, min qalbihi ak xolam ba nga xam ni xar nañ ko moom sallallahu alayhi wa sallam. Haa googu ci qalbihi, damir jooju day dellu ci sallallahu alayhi wa sallam. Nee na mabruratal qasami, muy dañ fiy nettale qasaman ak ngiñ goo xam ne mabruratal qasami gu dëggu ngiñ la, ngiñ gu dëggu. Xool léegi lim na ma dafa indi foofu ñaari mucjiza la boole ci badia bi muy def ci wayam wi, ci la indee ñaari mucjiza boole la ko ci benn bayit bi, muy weer wi xar gam xaroon, te loolu Yàlla moo ni iqtarabati saatu wa inshaqa alqamar. Loolu waa Makka dañ doon laaj sallallahu alayhi wa sallam aaya kaawteef, fa araahum inshiqaaq alqamari filqatayn, mu wan leen xarug lan weer wi def ñaari xaaj, filqatayn, fa kaanat filqatun fawqa alxab fawqa aljabali wa filqatun duuna, benn bi ne ca kaw montagne ñuy seen, beneen bi ne feneen, ñëpp ñu koy seen gis. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ishhadu, mu ni leen seede leen loo li ngeen gis, seede leen ko. Ñoom kuffaari Quraysh yi daal ni ko qad saxarna Muhammad fa baasu ila ahli al afaaxi xatta yudhira aw yazhara harra aw misla hada. Ñu daan ni sallallahu alayhi wa sallam dañoo njabar, comme ça liñ gis ñoom nee na njabar la. Ba pare nag ñu yónni leen ci gox yi wër Màkka yépp, ndax ñoom gis nañ li ñu gis. Bañ yónnee ci afaq yépp, ñoom lañ wax annahum ra'awhu munshaqan, gis nañ weer wi tamit mu xar. Kon weer wi nga xam ni fu waaye ne di ko séen, ñoom it nee nañ gis nañ ko. Bañ koo gisee loolu tamit lañ ca teg ñoom kuffaaru Quraysh dañu haada sixrun mustamar, ak njabar gu continuer la rek ci ak njabaram. Ndax gis nga la Walid ma doonan bàyyi Xaalid lam waxoon, thumma nadar thumma adbara thumma abasa wa basar thumma adbara wastakbar fa qaala in hada illa sixrun yu'thar. Gis nga sixr googee mu doon wax démb ca ba ak yónni ba ñuy doog a yónni sallallahu alayhi wa sallam, moom ñoom lañ ni loo tax ñu ne hada sixrun mustamir, lii ak njabar gu konte la càng ak njabaram gan xamoon rek. Yàlla daan ni iqtarabati saatu ci alquranul karim wa shaqa al qamar ca suratul qamar, nee na bis penc jege na, la nga xamante ni mooy weer wi xar na, waaye wa in yaraw ayatan yuridu, lun ga mën a gis ñoom kuffaari ci ay kaawteef du tee dañuy kii rek, dañuy wane ginnaaw ba tey rek. Wa yaqulu, ñuy wax sax ni sixrun mustamir, ak njabar la gu continuer rek, kon cagan xamoon. Léegi nag loolu la, waaw. Léegi nag dafa giñ, jawaabul qasam ji mooy an inna lahu, ñeel na loolu, min qalbihi ca xolub sallallahu alayhi wa sallam, nisbatan ak nandoo ak dëppoo ci xar gub xolam xar tamit, ab xarug dënnam tamit. Loolu day dikk ci siira lu bari, ku jàng siira jàng ko. Nee nañ ñeent yoon la, nee nañ juróomi yoon. Borom waykat ba tënkoon na ko ni ñeent la moom, moo tax xam ne ni wa shuqqa sadrul Mustafa wa huwa fi daari bani saadin bila miriya ka shaqihi wa huwa bnu asrin thumma fi laylati micrajin wa inda albi'tha. Nee na wa shuqqa xareef na sadrul Mustafa, dënnub sallallahu alayhi wa sallam, ne ko xadis ba di nettalee ñëw Jibril xar ko génn ca lépp lu bon. Loolu nee na def nañ ko ca daaru bani saadin, ca kër bani saad, te moom mooy Xalimatu Saadiya ba mu koy nampal bila mirya, ci lu amul benn werante. Ka shaqihi, ni ki noonu las koo xare tamit, wa huwa ibnu ashrin, te booba 10 at la am moom sallallahu alayhi wa sallam. Summa topp ñu xaraat ko fii laylati miraajin, ci guddi rañaanam ga, wa inda al bi'tha, xaraat ko ca ban ko yónnee moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku ñeent la indi. Dañuy wax beneen tamit moom indiwu ko, waaye boobu dañuy wax ne 20 at la amoon ban koy xar. Loolu la namm ci bayit bi, ci ñaari kawteef yooyu la nam ma tënkal ci bayit bi. Moo tax mu ni uqsimtu, giñ naa, aqsamtu boog giñ naa, bil qamari, ci weer wi, al munshaqi, bay aji xar. Lum ci giñ qasaman ak giñ, mabruratan gu dëggu, alqasam ci ngiñ, wala nga ni qasaman Ak ngiñ mabruratal qasami, gu dëggu ngiñ laa ci giñ. Inna lahu, ci ni weer wu xar woowu, nisbatan, am na ak nandoo, am na ak dëppoo, min qalbihi, ak ca xolam ba nga xamante si nii xar nañ koo xarati ko ay yoon.